Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Gis nga, boo gëmee ku tedd ki te yëgoo dara ci maam Alaaji Maalik, xoolaatal sa bopp. Boo gëmee maam Baye Niass te yëgoo dara ci Serigne Touba, xoolaatal sa bopp. Ñoom dañoo àndoon pour xeex ñi daan xeex diine ji. Benn noonu lan amoon, muy seytaan ak kuy xeex diine, mais amante wuñu noonu sunu biir. Di profito, gis naa ci image bu ñaaw nataalu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñu yàq ko. Loolu lu ma metti la te metti na ñëpp, te na nit ñi def attention, parce que dafa am ñoo xam dañuy diaboliser, yàq ko pour nit xool jiin ko nawleem wala nangam amul. Man gis nga, dama lay wax benn secret. Man Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, chaque année anniversaire am la 25, dama koy defal. Bu ñu duggee ci weer bi, dama koy defal ay lixlaas, di def ay xulhuwa ba nu ñëw ci la 25 bi, ma tëj ko. Bii passé bi ma koy tëjee Tiwaawan, ci la sama oto coulé moteur. Kon ñun benn lan. Ñun Cheikh Ahmadou Kara moo nu daan yebal Tiwaawan, ñuy dem ci waañ ya di nettoyer, di raxas ak di def. Ñun benn lan, doomu yëq ak doomu wëllu lan. Tey maam maaram moo meññ ñooñu ñëpp. Te xanaa xamoo ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, way juróom ak way jur Serigne Moustapha Sy bi Moustapha Sy, ñu di ko nuyu, sunu kilifa, ñoo bokk. Maanaam amul leneen. Moo tax ma ni la nan def attention. Gis nga, réew mi dafa am ñoo xam ni ay bukk yu sàngoo deru bay lan. Waaw, dañuy jéem a jabul. Xam nga, bu nu yàqee tey bu nu daa joon photo Serigne Touba, mais da nga naan, mais ñun duñu ëpp, mais ñun nekkuñu foofu. Bërki dem gis ngeen Baye Fall bi doon wax ci Serigne Babacar, parce que nitu yàlla kenn koo ci contre, yàlla nga contre. Nitu yàlla koo ci contre, yàlla nga contre. Tey mënoo ni damaa gëm, parce que bu nu fàtte ni tariixa dañuy ñoŋal pour ñu jëm ci diine, mais bénéfice su diine la rek. Léegi tarixa bi yaru indiwul fi leneen lu fi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwul. Dañoo ñëw di yeesal, parce que chaque jour yàlla dina indi ñu yeesal diine ji, di fàttali. Mi ngi mel ni sa téléphone baax na, mais yenn saa yi batterie bi vide. Parce que lan moo tax mu vide? Yaa ko teg ay action ba mu vide, nga dem chargé waat ko. Chargeur boobu mooy yeesalaat la ci diine, nga taxawaat. Moo tax loolu ñi ko def jëfin wu ñaaw la. Ñun ñëpp ñu ngi koy ànd di ko xeex, te nañ ci def enquête bi war, parce que ñooñu ay nit yoo xam yu bon lan, yu salte lan, parce que lu bon bokkul ci ku tedd ki, bokkul ci l'islam, bokkul ci maam Alaaji Malik, bokkul fenn.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.